Waa mbokk yi, ñoo ngi fii ci Parcelle. Ku gis fii ñu nekk, ñun waa Infos Rewmi, xam ne ñoo ngi bunt kër Modou Lo, toog ak soppee Modou Lo yi ak fans Modou Lo yi, fas yéene ko gunge stade, ànd ak moom ñu wax ak gars yi rek nu ñuy waajalee combat bi. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, léegi nag ñu ngi leen di wax 1-1 lay doon. Waaw, 1-1 la.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg, dama wóolu sama bopp, màgg naa, xàmmee naa, ràññee naa. Lu nekkoon démb du tey, lu doon tey man maa ko xamal sama bopp. Waaw, ndax man maa ko yar sama loxo, xam naa lépp. Balla Gaye ba may daan na ma daanee, tegu ko si yoon, teguwul si yoon. Mais tey Yàlla boole nañu war ba làmb ñëw, man ak moom ñuy bëre. Barki sëñ Fallou Mbacke, ndam li man maa ko moom.
Mais ñiy faral di wax ci suuf na da ngeen di ñàkk combat bi, ñooñu loo leen tontu?
Wax ñooñu, xam nga ku ne na nga wax sa wax, mais ñu lu ñuy jëf dañ koy jëf. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Suñu borom lu muy def def na ko ba pare.
Waaw, xaama ñëw ci gis sama booru ndeyjoor. Mais seex bi, ñu dégg Selbé Ndom démb mu def benn déclaration wax ni Modou Lo la gis mu ñàkk combat bi. Mu ko waxee, yéen en tant que jege Modou Lo yi, nan ngeen ko déggee?
Waaw, ñun moom instant yi amuñ pression, amuñ leen lu ñuy tiit, parce que Modou wax na ko si signature bi, nee na combat bi jarul yenn, combat bi combat am la. Selbé Ngom nag du Yàlla du yéenant, parce que ñun lépp lu ñuy def si Yàlla lañ ko teg, te dañuy ñaan Yàlla tey, Yàlla suñu borom moom mooy maye, Yàlla na Yàlla may Modou Lo ndam lu sedd guy si bàkk sëñ Fallou Mbacké.
Waaw, mu mel ni démb ci guddi ba léegi yéen a ngi ci buntu kër gi di waaj ànd ak mbër mi ci mystique beeg kere beeg, mais état bi ak tey nan ngeen gisee combat beeg waaj yi ak bi mu déggee wax ji nu mu ko def moom?
Waaw, yow yaa ngi gis léegi nii sànq ba ngay ñëw fekk na mbër mu ngi wàcc si oto bi, dal la àndal ak confiance, parce que ñun moom Modou Lo instant yi desetul ñu dara dara dara. Fa mu toll nii amatul leen luñ koy conseil, moom jàpp na lu mu war a bëree, jàpp na lu mu war a defaral waa ji, te bu soobee Yàlla dañ koy daan. Barke Serigne Fallou xam Billaahi dañ koy daan, parce que dama xam ne liggéeyu yamuñu.
Foo teg loolu?
Modou wax na ko moom dama dem defaru.
Xoola, taxawal, xaaral ma ñëw. À domicile ngeen di bëre combat bi, nan ngeen koy waajalee jëm Léopold Sédar Senghor, dox wala dugg ci oto yi dem?
Waaw, laaj nga ma lu ma neex. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ñu ngi ñaanal sunu mbër Modou Lo, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Lamb ji ñun fi ñu ko teg, xale màgg na, te ku xam Modou Lo xam ne Modou Lo champion la. Te Balla du ma ko may dara. Balla bu dee dëggal na boppam, bu arbitre bi soufflé na taxaw dëggal boppam.
Mais moom nee na ñaanu la ba nga koy may.
Non, du ma ko may dara.
Ñaanu la.
Waaye dama ne la man amul ñaan, maa ko mën, damay dox ci garam, duma ko jaay ko ne maa ko mën, jàpp ko daan ko.
Mais tey nii yéen fan ngeen jógee ba tax ngeen fanaan buntu kër Modou Lo, fa seen fay yenn pour gunge ko?
Mais ñun ay Parcellois la, ñun fii lañ dëkk.
Mais dañ fay dégg ay doomu Tiwaawoon, doomu Taïba, doomu Grand Dakar, doomu maanaam Kaolack, Gambie, ñëpp ñëw tey. Nan ngeen teeroo gan yooyu?
Dama la bëgg a xamal ne kër Balla Gaye sax boo fa demoon dégg fa ku naan Modou Lo.
Ah, dëgër nga fédd.
Waaw, dama la ko bëgg a wax. Boo demoon kër Balla Gaye.
Bi Selbé nee da ngeen di ñàkk, noo leen ko dundee?
Selbé dafa ñàkk jom. Bii mooy deuxième fois sama combat ma ak Eumeu Sène, da ciy wax dane Eumeu Sène daf may daan. Selbé ku ñàkk jom nga, baal di wax sama combat. Selbé ku ñàkk jom nga, baal di wax sama combat. Combat bi 1-1 la.
One by one. Oui, ma dégg nañ li gars yi wax. Ah, ñu ñëw fekk la sàng nga téye ci barrière yi di waajal gars yi, gis na la sàng nga gàddu benn saako. Saako bi saako lan la?
Non, saako bi moom ay mbir la rek. Waaw.
Amul tur.
Ay mbir la moom, amul tur.
Lu tax?
Non, amul tur moom.
Saako la rek. Oto bi taxaw rek nga wàccee saako bi nga ne.
Ay mbir la, ay mbir la, amul tur.
Mais mbër, nan la du bi ngeen yegg, bi mu yegsee léegi wàcc oto bi, nan ngeen dundee mu dox dugg ci biir kër gi, nan ban?
Mais dal rek, parce que ba mu génnee la ba njëkk a ree siñ gars yi tàllal leen loxo, moo lay wan ne tey jii am na confiance, ànd na dal. Ñun Modou Lo lu mu la wax rek, amatul leen luñ koy conseil jamono toll nii. Billaahi amatul leen luñ koy conseil, parce que tey jii làmb ji dafa laaj loo xam ne tey jii waa ji dañ ko bëgg a defal loo xam ne tey jii fii lay jaaree faw ba si signal Modou Lo ko contrat. Barki Serigne Touba, xam na wax ji du fii, wax ji yàggatul.
Cheikh Diop, fans Modou Lo yaa ngi nii, gis nga ni ñu ko waajalee. Ñuy dem jëli barrière bi, wax ak gars yi, xam ni ñuy def ak ñoom. Info Rewmi nag moom information yi wóor, noo leen koy dundee gars yi?
Li woon démb dañu tey de, li woon démb dañu tey de.
Lay doon.